Nee nañ gàmmu gi, Tribune yéene kaay nee na Tiwaawan fees na den foofu sànni mbàtt mu takk. Waaye boo demee foofee nga xam ne mooy Medina Baye Kaolack, foofu it fees na dell foofu sànni mbàtt mu takk. Cheikh al Islam te daanaka nag dinañ ko fës ne jàngale foofee ak jaar-jaaram. Nee nañ lan moo tax Seydi Cheikh El Hadji Malick appelé sa commémoration. Dikkaat na ci. Wax na lan moo tax lii ñu war koo mën a jëmmal màggal ko, parce que am na ñoo xam ne taxaw nañu naan gàmmu gi bidaa la. Pourquoi? Lu tax ñu wax loolu? Gàmm nan la mën a nekkee bidaa? Yow mi nga xam ne yow rek simple nit kase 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 kase. Sa anniversaire bu jotee, ñu jëndal la gâteau, defal la ci ay bougies, nga photo wu naan anniversaire validé. Waaw, leeru leer yi nag. Ki tax ñu sàkk la nag.
Meilleur Anniversaire moom meilleur.
Gën gi bindeef nag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama ne képp koo nga xam ne jullit nga, da nga war a jënd gâteau. Bougie nag day bari, mais jëndal gâteau rek teg, souhaiter que joyeux anniversaire, parce que mooy li war au moins.
Te jëndoo gâteau yo.
Waaye nga naan bidaa mooy yow ñi koy wax xamuñu lu ñuy wax. Sa leew na googee nga xam ne moom moo di sa kaw la, xalif bi mi ngi sàkku ci askan wa ñu booloo, waaye sàkku su nguur gi ñu dikkee renfort maire ya fay nekk, parce que lii kat coow daf ca am. Xalif ba dafa wax, yëkkati ay kàddu, manipulateurs yi, yàqkat yi, dóorkat yi daal fi profité siif ay kàddoom, yemale ko fa mu leen neexee, parce que xalif bi dafay wax pareegul, mu ne Kaolack amul chance am maire. Gaa ñi jël loolu téye ne xalifa mu ngay xas sëriñ buub. Loolu amul de. Xalif bi dane Kaolack amul chance am maire boo xam ne nguur gi da koy jàppale.
Ah, loolu la.
Loolu la wax, ñu yemale ko foofu ñoom, comme xam nga rek gars yi ni ñuy def.
Waaw, dagg ko.
Dagg loolu di ko partagé. Dane amul chance am maire boo xam ne nii daanaka nguur gi daf koy taxaw, da leen di seetaan. Kenn rek lañ ko fi gis, moom tuddoon na ko sax, dem si yàlla si def naa moom moo nekkoon maire foofu. Nee na moom rek moo amoon chance nguur gi jàppale ko. Nee na sëriñ bu mii nag moom xalif bi gis na ne mi ngi def effort, mi ngi def ay jéego fi mu nekk ay tànkam. Gis nañu ne kon bu fekkee nguur gi gunge na ko, Kaolack dana si gis boppam.
Non.
Te nee na kuy naaw moo neex a sànni. Comme mi ngi def effort, moom xalif bi mi ngi sàkku ci nguur gi mu gunge sëriñ boobu mii ngir lu soppi xar kanamu Kaolack.
Non.
Bëgg na ko de.
Lamine Sène kawoon moom, il faut mu wax ñu moom Serigne boobu moom li muy def Kaolack moom.
Lamine Sène mooy kan?
Fa la dëkk Kaolack.
Fa la dëkk sa Kaolack. Ok, Kaolack na ma expérience ba ma fa am.
Doo ko nettali fenn baatu.
Après naa leen ko.
Maa ngi nuyu sama mag ji nag.
Ah, off.
Moom moo nekk, moo yor foofu gendarmerie, moo koy jiite. Muy Samba Fofana.